Ak sangam te nag bu toogee ñëpp war nañ ko mën a déglu.
Ayca internet yi ñuy topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Tey nag ñu daal di ñëw ci baptême bi nga xamante ni ki ko woote moom mooy Babacar Seck.
Ay ca borom bismillah.
Tey muy ngénte doomam bu jigéen. Ma toog ak madame Seck. Madame, maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ma la ndokkalee tey ci sa doom ji nga xam ne dañ koy ngénte.
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar yéen ñëpp, di leen delloo seen wàccuwaay, di nuyu ñëpp nag, internet yëpp. Franchement kontaan trop seen présence.
Madame Seck, tey ñuy ngénte sa doom bu jigéen.
Waaw, ma kontaan ci loolu nag, mu doon mbégte, macha Allah, kontaan naa ci trop ndaxte lu ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may ma ko, donc mbégte rek laa ci am, incha Allah.
Mooy sa taaw bu jigéen?
Waaw, mooy sama taaw bu jigéen.
Aawa nga wala ñaareel?
Non, aaw bu këram.
Sànq ba tey ñu ngi lay woy nag.
Aaw bu këram Seck.
Madame Seck, balaa ñuy ñëw sa relation ak sa jëkkër, sànq dañ la gis ba nga jógee salon ñëw, sa jëkkër taxaw ngay jooy, lan la?
En fait émotion la rek, mbégte, bànneex, lépp a boole franchement. Rawatina nag bi ñu tuddee ki nga xam ne mooy sama waajur bu jigéen nga xam ne tey amaana fii ma nekk amoon na fi wàlla. Waaw, macha Allah, bu ñu ko tuddee te new fi, may bés ba ma am bés bu mel ni bu doon sama sago bu ma gëstoo gis ko, waaye ndax dëgg neex Yàlla new fi, waaye ki nga xam ne mooy taaw moo ñu féete nday ñun ñëpp, ba tax na buñ ko tuddee rek day am lu jóge ci sama xol lu sori, moo tax du ma bëgg sax di ci wax, waaw.
Lu tax seen relation la woon?
Waaw, relation bu spéciale la woon moom, pour dire vrai. Mu def ko ci ñun bu muy dund, mu génn àdduna def ko ci, bàyyi ko ci sunu biir ñun ñu neen la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ku gëstu gis sa morom. Mu jóge ba Angleterre, dagg itteem yëpp, ñëw taxaw taxaw taxawaayu ndey. Donc c'est trop fort pour man, munuma émotion boobu munuma ko mis franchement. Waaw, munuma ko maîtriser.
Alors tey boo ma doon wax tey sa relation ak sa jëkkër, ndax gis nañ complicité bi nga xamante ne am na ci seen diggante depuis sànq ba tey, mi ngi lay jàppale ci wet bi, parce que xam na ni da nga xaw a sensible quand même. Tey sa relation ak sa borom.
Waaw, sama relation sama jëkkër nag moom dama koy sant, macha Allah, di ko gërëm, di wax ne sañ naa yëkkati sama loxo ca kaw ne ma am naa jëkkër yi gën ci jëkkër yi, ndax uuf na ma, yiir na ma, bëgg na ma, respecté na ma, xam na may kan. Giiru ma dugg ci loxoom ak léegi aw ma dara lu ma naqari franchement. Waaw, kon ma moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla. Mi ngi dëkk ci di ma teral, mi ngi ma fonk, mi ngi ma respecté, malgré que nag ku ne xam ne vie artiste c'est pas évident, c'est pas facile du tout, mais mu nekk nit koo xam ne nit ku dëggu la, du waxantu, du defantu. Man mii plus de 3 ans ñu ngi ànd ma ak moom, musuma gis ci moom dara lu ñàkk fayda, rawatina nag ma nekk ak moom bientôt 2 ans. Wax dëgg neex Yàlla, mu taxawu ma fépp nag, dëgg neex Yàlla, wéetu ma benn yoon, lu mu am mi ngi koy bokk ak man, xam na may kan, bëgg na ma, respecté na ma. Donc moom dama koy ñaanal rek, di ko bàyyi ak Yàlla, mënuma wax ci moom, c'est trop fort. Waaw, nit ku ma bëgg la franchement, waaw.
Tey bu ñu ne sëy ak artiste yombul, est-ce que yow loolu da nga koy dund?
Waaw, c'est vrai que c'est pas facile du tout, pour dire vrai, c'est pas facile. Donc pour nga sëy ak artiste, foog nga am contrôle, foog nga am maîtrise, foog nga am compréhension aussi, parce que li nga xam ne seen liggéey la, amuñu heure, dañuy dem à n'importe quelle heure la ñuy ñëw.
Jërëjëf jaam, kenn waru ko dagg, waaye nag benn kilifa gi dafa am fu mu nekkoon. Mbokk yi,
Donc booy man bi may engagé wu di dugg ci moom, xam naa ci li ma doon dugg lan la, parce que nit la koo xam ne nii amul jot, jotam bariwul.
may ñaan nag ñëpp maase teewlu te déglu. Babacar, yaa ngi dégg,
Waaw, mën naa toog une semaine, 2 jours ma ko gis ci studio la fa am.
sunu baay la ñuy jox mu àggali,
Waaw, c'est pas facile du tout moom, naa koy toog rek muñ te Yàlla tax, waaw.
ndax dafa nekkoon fu am solo. Te nag mbokk yi, dañuy bàyyi xel kilifa.
Li ma koy wax daal bariwul,
Man li ngay wax lépp fee laa toog, barke Seydina Mohamed, maa ngi yëg bu baax li ngay wax.
mooy que maa ngi koy ñaanal, maa ngi koy ñaanal ñaanu xol, mënuma wax lépp nag, waaye moom xam na, man xam naa, te mbokk yi fi nekk jege it xam nañ fi ma toll ci moom.
Waxantu woo de, waxantu woo de, waxantu woo de. Kon maa ngi ñaan ku mënul déglu,
Kon dama koy ñaanal rek, waaw, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën ko, te Yàlla ma Yàlla bàyyi ak moom.
déglu leen ko.
Waaw, Yàlla na ma Yàlla bàyyi ak sama borom kër, loolu rek laay ñaan pour dire vrai, waaw.
Mansour, dama bëgg ñëpp maase di tekk te déglu.
Mais dafa am benn tristesse boo xam ne xaw nañ ko nemmeeku sa kanam, lan la?
Noonu dara, c'est juste que waajur bu jigéen dafa fort, c'est juste ça.
Man damay dem toog fële, bàyyi ko mu continuer, ma déglu ko,
Aw ma leneen, amuma fi dara lu ma naqari, du dara lu may dund, c'est juste que day baax soo amee bés yu mel ni boo gëstoo gis sa waajur bu jigéen.
ndax benn président foo ko fekk ci sa baay bi bàyyi la dama ci wax boobaa kenn du ko fii dégg sa papa ñu ko jox kàddu gi
Waa, xam nga, c'est juste ça daal, mais du leneen, waa.
Dafa am complicité bu nekkoon seen diggante, parce que da nga bëggoon tey mu fekkee li ni mel fekkew.
bu ñu toogee nga toog, kenn war na
Ça waaw, fekkewul njëriñu doomam yi, xam nga, lekkul dara ci ñun.
Waaw, jërëjëf.
Franchement yombul daal, yombul.
Maa ngi lay ñaanal Jéeri Ngoone, yal na Yàlla may fan wu gudd.
23 ans ak 23 ans déjà, c'est pas facile nga dund saa yaay.
Maa ngi lay suivre ci télé yi, maa ngi lay suivre ci làmb yi, maa ngi lay suivre ci Grand Théâtre.
Waaye nag sant Yàlla bi ñu Yàlla mayee ku mel ni taawu kër gi muy Aji Soxna Jaañ, macha Allah, chéri Khalifa Fall, sunu taawu yaay, féete ñu ndey, féete ñu place baay, xiifuñu, maruñu, reflewuñu.
Yal na la Yàlla sàmm. Te musuma laa dégg nga wax drame. Yal na la Yàlla may fan wu gudd wér. Waaw, li may wax rek mooy
Wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, moom dama koy ñaanal moom Jaañ naa di ko bàyyi ak Yàlla, ndax mënuma koo fay ay jëfam.
Ci Sophie laa jëm. Maa ngi ci Sophie, yàlla na Yàlla defal ci sa bopp.
Yàlla mi am fay, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax gis nañ nim ñu taxawoo ñun njabootam.
Sophie
Day wax sax ne ñun njabootu yaayam ñoo ko gënal ay doomam, te wane na ko, jëfe na ko, àdduna gépp xam nañ ko.
zéro faute. Man maa ngi Babacar.
Donc moom dama koy bàyyi ak Yàlla daal, wax dëgg neex Yàlla.
Sophie
Dina wax ne kontaan, merci à vous aussi, c'est vraiment gentil, merci beaucoup.
ah dëgg la, am nga ngërëm.
Aji ñaareel awa nga yeb yeb kese soo ko yebee di nga xam ne roi bi moo ko moom. Avancé, avancé, xoolal am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Taw de échec, taw de échec, taw de échec, bu taw échec ay rakam échec, taw de échec. Xam ngeen ku ñu woo? Sëriñ Xalifa la ñu woo. Ah, Aji Jaañ, laaj leen ma fu may bëgg a dem, laaj leen ma fu may bëgg a dem, ci fa may bëgg a dem. Aji Jaañ mbokk mi ay faju faju ba mu neex ma dara du ko dindi. Xoolal aji, nee leen aji Ali mooy borom italiano, moom mooy sa mag, moom mooy sa mag, mooy taw du échec. Li la Yàlla dogal, ku nangu li Yàlla dogal doo sonn, soo xol du jeex. Yaa leen jàppale, yaa leen sagal, lii la Yàlla dogal. Séeri day xadi, lii la Yàlla dogal. Awa yaay, awa yaay, awa yaay, yaay suñu awa yaay, suñu yaay, awa yaay. Fallu ah aya soo pay dëkk taat ku dimbale ndeyam, ku sagal ndeyam, sami ñel ma dem ku yaay soxna benn mooy Fallu. Sëñ Fallu la ñu dippee bàyyi sëñ Amdi Karim Mbàkke. Bilaay yoroo du koy jaat, jaata na réew yëg boppam, yoroo du koy jaat. Ah, Aji Jaañ sa mag, sa mere mel ku yaay soxna benn. Xoolal dina la wuyul ba mu neex ma dara du ko dindi, dara sa ndey ci digg réew mi dara du ko dindi. Bax yaay bax baay bax si sa bopp moo ma ko gënal parce que teraanga xam na sa ngor yaay yoon gore. Xoolal ba may ñëw seen kër noobul la dafa añee di fareere ma doon lu tuuti nekk gone. Xoolal ma di fa yëndu si.
Madame, madame, madame.
Soppi am nànk rek da nga wàcc. Babacar nee na nga wàcc.
Bul jooy, bul jooy, sama gaañi. Dara ci kenn la xoolal dina la woyal ba mu neex ma dara du ko dindi. Xoolal guddi tey jii, guddi tey jii soo doon aji jaañ sama jiri jooy baay jooy sa yaay ja la ñuy jooy ba noppeeguñu. Jirim jooyul, baay jooyul, aji jaañ mooy taaw.